Na di bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ñëwaat fii seen émission mag bi, seen émission seeti mbër. Tey nag ñu ngi fii nii, ñu koy wax Caaroy, ah seet fi benn xale boo xam si ni làmb xam na ko, muy Déranger. SBT ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Tey ci lu gàtt, ñi nga xam ne miinuñ la, boo leen wax kan mooy Déranger ak la ma wax booleeg làmb.
Déranger benn mbër la boo xam ne, xam nga, dafa nekkoon Lambaay, taalibe la nekkoon di jàng, xam nga, jóge Touba ñëw Lambaay, fekk sama benn grand frère bu ñuy wax Boy Sey. Moom moo njëkk a yóbbu si mbapat, takal ma ngemb. Loolu moo ma boole ak làmb.
Fan la woon?
Fii la sun village la, benn dëkk bu ñuy wax Puñaar.
Kan moo la génne?
Boy Sey, Boy Sey moom laa njëkk a bëreel, mu may ma may ko mu jàll demi final far mbapat bi yàqu.
Ba mu fa jógee après virus làmb dugg la.
Waaw, làmb dugg ma, xam nga, ma bàyyi sama liggéey yëpp. Làmb moo ma tardeel quoi, làmb moo ma tardeel, ndax dugal na ma façon métier bu nekk def naa ko, mais mooy loolu daal. Làmb daal man moom laa gëm, moom laa bëgg, moo ma tardeel, moo ma yàqal sama métier yëpp. Jàng naa métier bu nekk, mais si lu ma dugg tamit làmb ji daal moom laa mënul bàyyi, ak si lu ma mën di nekk du tee boo entraînement jotee damay bàyyi lépp dem entraînement. Moom laa gën a respecté laa comme métier yi ma doon def.
Waaw, su ma la déggee bokk si mbër yi wax naan dama am maamu mbër wala dama am papa mbër wala affaire yooyu, yow daal màgg bëre.
Non, am naa ay maamu mbër nag, sama maam yëpp dañ doon bëre, waaw, sama maam yëpp ay mbër lan moom.
Seen émission seeti mbër la, SBT Média, ñu ngi fii Thiaroye seet si ki nga xam ne moom mooy Déranger. Ma leen di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugal ngeen mën see ànd ak ñun. Di siyaar ñëpp nag, di siyaar ñëpp, den jox seen wàccuwaay, den wax ne comme màggal nañ ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Ah, tey mooy premier numéro seen émission seeti mbër. Ñu ñëw fii Thiaroye seet si xale, fa seen seex mu waxtaan, fa seenee waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy wàllu làmb. Mais à part balaa nga ñëw ci làmb ji, comme ni nga ko waxee, njàng mi foo ci toll, sori woon nga?
Waaw, sori woon naa moom daara, presque am naa fa ay 5 ans. Jàng naa ay 5 at, mais dama mujj, non, wàccu ma de, damaa daw.
Ah, cëppeelu.
Damaa cëppeelu, damaa cëppeelu. Xam nga, bi ma ñëwee nag si laa nekk dëkk ba ñu dugal am arab foofu, may jàng. Xam nga, may jàng, gis sama grand frère boobu Boy Sey, mu nekk terrain d'entraînement, ma koy topp entraînement foofu ay 2 ans, 3 ans. Am benn jour muy dem mbapat boobu ma la doon wax noonu, suñ benn village Puñaar, foofu laa njëkk a take kii ni ngemb, ma dem ba demi final. Premier jour ma njëkk a take ngemb, dem demi final, mbapat bi yàqu. Loolu daal moo ma dugal si làmb ba léegi nii.
Léegi bi nga jàngee njàng mi doxut, après dugal nañ la métier.
Dugal nan ma, def naa mécanicien, def naa tailleur, raxas naa oto. Li ma def si métier bëri na trop.
Léegi métier yooyu yëpp actuellement ni ban nga ciy suivre?
Métier yooyu yëpp instant bi nag moom, man moom instant bi xaalis laa yor, topp si ma si benn foo xaay mën naa faa dugal lijjanti xaalis daal. Bu sama heure entraînement jotee, lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi, ma dem entraînement.
Mu ngi noonu, dégg ngeen fi nga xam si moom la wax. Léegi champion yoo xam ne laala ngeen ba pat te làmb xam leen ko, si mel ni kan?
Bëri na. Boy Dakar daan naa ko, Boy Dakar bu Grand Dakar daan naa ko.
Booy Dakar borom 10 combats 10 victoire.
Ak Seydina Mohamed, moom laa sama mbapat, combat yi ma bëri mbapat jëlam, sama combat boobu moo si gën a gaaw, motul sax une minute. Wóor na Yàlla, combat yëpp boobu moo si gën a gaaw. Bëri.
Dafa nag Booy Dakar laa wax, Booy Dakar borom 10 combats 10 victoire.
Nga laaj ko kan mooy Déranger, wala nga laaj Fay Biram, xam nga Fay Biram?
Waaw.
Boo demee nga laaj ko kan mooy Déranger, mun na la wax kan mooy Déranger.
Fan ngeen bëree wooyee ñaar?
Ndangal ma doon bëre, sama benn nijaay moo ko tëggoon bu ñuy wax Xaarim Seen.
Combat nommé la woon wala combat tournoi?
Combat nommé la, grand combat, ñun ñaar. Daan ko jël bu yomb. Bëri na ma li ma bëri si mbapat, mënu ma la ko limal, barki Serigne Touba. Dama bëri mbapat ba sonn, dama yéex a dem si arène bi.
Léegi à part Booy Dakar ak kan?
Bëri na mbër yi ma daan, mënu ma leen lim.
Wax si ñett ñoo xam ne làmb xam na leen. Booy Dakar moom ñëpp xam nañ ne làmb xam na ko, ndax 10 combats 10 victoire la am arène. Tey booñ bu fekkee ne laale ngeen ci mbappat nga daan ko, yaa ngi dégg, kooku moom maanaam kenn dootu ko nattable. Léegi keneen koo xam ne laale ngeen ci mbappat nga daan ko?
Daan naa ki géant bu Pikine, xam nga géant bu Pikine, daan naa ko mbapat. Daan naa John Waly, xam nga John Waly, daan naa ko mbapat. Ñi ma daan mbapat mënu ma leen lim. Li ma bëri si mbapat moo bëri, ëpp na 35 combat billaahi. Ndax man bi may presque dama jóge daara rek nekk si mbapat mi, sama grand buy dem mbapat yóbbaale ma. Li ma bëri si tournoi moom mënu ma koo lim. Tournoi bi ma mujj a bëri tabaski fii suñu dëkk, sama dëkk turandoo bi Njaajaan, kii moo ma daan demi final, Bugaan poids lourd moo ma daan demi final.
Noonu Émission seeti mbër, ah, dégg ngeen li nga xam si ni moom la fi wax si mbapat, waaye dégg ngeen xale bi nga xam si ne nii macha Allah actuellement ni bokk na si xale yi gën a tëj ci arène bi, nga xam ne fi ne ñëpp nga naan kan moo koy arrêté, kan moo koy arrêté, muy Boy Dakar. Laal nañ ci mbapat mu daan ko, muy grand combat fële ndàngal ma. Dégg ngeen ni nga xam ne moom la ko Déranger waxee. Léegi ñu génn si lewaatoo bi ak kii bi, ñëw ci mbàccam gerte mi, sa premier combat arène.
Sama premier combat arène maag Géant bu Waalo la, maag Géant bu Pikine, Issa Ndiarème bu Géejawaay, sëñ Mourou Niang moo ko tëggoon. Waaw, lambu banlieue, waaw. Boobu mooy sama premier combat arène, Géant Pikine.
Noo waaj combat bi?
Non, combat bi ni ñuy waaje combat yi rek, xam nga, dem defaru ànd ak samay mbokk ñu gunge ma, ñu bëre si fulla ak fayda, Yàlla may ma ndam.
Ci biir combat bi laa bëgg nga ñëw ak maanaam nga commentaire ñu combat bi arbitre bi sifflé.
Non, bi arbitre soufflé ma toog sama tànk rek, xam ne lii mooy sama premier combat. Gars yi ne ma wàccal say tànk, moom njool la, moom xam nga xeex bi moo ko arrangé te man bëre moo ma arrangé. Bu jàppante nañ trois fois, quatre fois, bu ma dawee songu mu puus ma, ma génn xeex, ma xam ne il faut ma encaisser pour ma mën a bëre. Ma daw mu dóor ma ku ma daw jàpp ko mu mboot, ma daw yokk ko mu samp bopp bi. Noonu la combat bi demee.
Nga ñibbisi.
Ma ñibbisi, combat metti woon na trop, ndax bi ma ñibbisee ruy laa reere ruy. Metti woon na trop, combat metti woon na trop moom, mais xam nga rek si premier combat moom foo jaar da nga see war a teg bakkan bi, xam nga noonu lay demee.
Coow li bëri, waa ñëpp naan Déranger Déranger, ah, combat bi, ah, nga jógee sa victoire, ah, commencé kii, xam nga jàpp ne yow maanaam xale yi nekk sa kanam yëpp yaa mën. Après bi nga fa jógee koo dal?
Ma daanaa kii Géant bu Waalo.
Daal Géant yi nga topp rek.
Non, lamb moo ñu boole rek, du Géant yi sax, du Géant yi, lamb moo ñu boole. Xam nga lamb moom kum la boole rek ko ngay bëreel, noonu lay demee.
Yow dafa mel ni yow daal su ma déggee saraxu Géant yi da nga koo xam.
Non, du loolu sax, xam nga.
Xam seen sarax, da ngaa xam seen sarax rek.
Njool moom, njool ak ndaama, xam nga moom seen bëre mooy loolu. Man bëre njool sax moo ma gënal bëre ak ku ma tolloon. Man moom si njool yi laa ay, wax dëgg Yàlla, njool laa gën a mën a bëreel comme ndaama.
Sa diggante ak Géant bu Waalo.
Sama diggante Géant bu Waalo combat bu neex la.
Est-ce que bi nga ko doon jël xam nga ko?
Non, xaw ma ko moom. Sama ménager dafa jël combat presque ba mu des un mois, mu ñëw na ma jël naa la avance. Xam nga tamit boobu rus naa ko, xam naa kersa ne ko du ma ko bëree, te man làmb rek laa gëm. Même bu ko jëloon ba jour bi sax, bu ñëwee na ma bëreel damay bëre. Waaw, ndax moo ma yàqal sama lépp, yàqal na sama métier yëpp, waaw.
Léegi après maanaam kan moo ko tëggatoon?
Kii nii sëñ Mourou Niang moo ko tëgg. Sama combat, deux combat arène yëpp moo ko tëgg. Sama troisième combat arène kii moo ko tëggoon, kii boobu di sama combat kii nii Mbañik doom booy kere bi, kii moo ko tëgg.
Léegi sa diggante maanaam sa combat ak Géant bu Waalo, foofu laa bëgg ñu taxaw fa.
Waa kii la boobu la Stade Ndiarème la ba léegi bu Guédiawaye, lamb banlieue la.
Noo bëree ak moom?
Non, bëri nañ bëre bu metti, bëri nañ bëre bu metti, xeex naan. Man combat yi ma am yëpp dañuy xeex, mais man xeex bi du ma arrangé.
Xeex bi du la arrangé la moo tax du la arrangé?
Non, man tolluwuñu cër. Man bu arbitre soufflé damay ñëw sa kaw. Heure bu ma ñëwee saa ay puus ma bëgg a xeex ak man, te xam naa ne xeex bi moom lay ëpp avantage comme man. Man damay dóor ma daw jàpp, noonu lay demee.
Noo ko daane?
Non, kooku dama ko mboot, dafa daw jël, mu daw jël sama tànk, ma daw kor ko, dóor ko mboot, mu samp loo ma xëcc ko, mu dóor épaule bi suuf.
Deux combats, deux victoires, coow li bëri.
Ma jël Mbañik, sama combat ak Mbañik Kayre boobu moom, combat boobu jël sama ménager jël na ko ba jour dimanche laa waroon a bëre, samedi dama xëy dem liggéey. Ma yaakaar ne combat bi, waaw, combat bi samedi la, ma xëy dem liggéey, sama booy dem liir ko ci journal, ñëw woo si ma fu may liggéey. Combat boobu moom parewu ma, jël naa ko ba jour bi, xaw moo ne jour boobu laay bëre. Pour man combat bi dimanche la, nekk samedi la. Ma xëy dem liggéey, sama booy dem gis ko journal, ñu ñëw woo si ma fu may liggéey, ñëw ne ma sa combat bi gis nañ ko journal, tey ji la. Aw ma sax ngemb, dama abbu sër combat boobu. Barki Serigne Touba, dama abbu sër. Booy dem wutal ma ay ndoxu teen, ku si mel ni lama sama booy, ay ñoom ngaala ngaala déranger, ay ñoom mbaru booy ma jama, ñu jël taxi ñu dem Stade Iba Mar. Biñ ñëwee sax gars yi dañu ñëw ne doo leen dugg ndax xale yi nga àndal. Combat boobu noonu la demee. Ma ñëw fekk fa.
Am combat lekk avance ba combat bi ñëw ba jour bi yëgoon na combat bi tey la.
Lépp sama ménager la, du si man. Ak Serigne Touba jël na combat bi. Combat boobu sax laaluma sa avance, moo ko jël, lekk avance bi, lekk reliquat bi yëpp ba léegi nii. Ak Serigne Touba gisuma avance, gisuma reliquat, mais dara lépp tamit ak sama bëgg làmb moo tax.
Yëgoo combat, yëgaanoo combat, jëloo encaissé woo, defoo dara.
Yëg naa combat bi, mais xaw ma ban jour la tamit, waxuma benn jour la, dana ma jël naa combat rek, xaw ma ban jour la. Maa ngi doon entraînement nag, mais xaw ma combat bi ban jour la. Loolu yëpp sama bëgg làmb. Bu ma neexaan ma ne ko du ma ko Du ma ko bëre, mais defuma loolu. Xam naa ne am naa amour làmb bi. Man làmb lu ma laaj rek dama koy def. Moo tax ma dem jël avance bi bëre ko, mais bëreewu ma ko si fi ma ko li ma ko bëree, tegu ma ko fenn ndax pareewu ma si benn côté.
Est-ce que nekkoon da nga koo xeeboon moo tax?
Non, xeebu ma ko sax. Man du ma xeeb adversaire ak ku ma mën di bëre, mu nekk xale bu ndaw ak mag yëpp, dama lay jox cër.
Léegi ci biir combat bi.
Si biir combat bi, bi ma ñëwee ma gis ay ñoom Boy Kayre, ay ñoom Lac de Guiers numéro 1, ay ñoom Diène Kayre ñu andi ko, mais dara taxul ma tiit ndax man bëri naa façon mbapat bu nekk, bëri naa fu nekk mbapat.
Sa waay, man ngay wax loolu rek, mais xam naa bi nga séenee ñoom Boy Kayre rek seen ñoom Lac de Guiers numéro 1 affaire yooyu si sa waay saa yi.
Non, defuma dara nag, wax dëgg Yàlla, ndax man jamono yooyu aw man aw ma tiitukaay. Làmb moom bu ma si demee bay tiit, ndax ñooñu koy andi yëpp li naa wàllu teen la, ku ñëw si pind bi ngay yem. Ñoom ñëpp bu ñëwee si bunt bi leen yem, kenn du si dugg si biir. Maa sama adversaire rek, ñu ñaar ñooy nekk si biir.
Noo bëree ak moom?
Kooku arbitre dafa soufflé, kooku du xeex, ragal la. Maa ngi moom suñ combat rek laa soxlawaat instant bi, revanche boobu rek laa soxla ba ak Serigne Touba. Mais làmb dinañu boolewaat léegi si kanam incha allah.
Déranger, waxuma loolu de, ndax tapet la ak du tapet, dama ne noo bëree ak moom.
Kooku arbitre dafa soufflé, ñu daw lewtoo, ma daw dóor gauche droite, mu daw yóoru daw jàpp, ma daw ëñ ko, ma sol ko, mu jóg, ma mboot ko, mu bañ, ma rucc sama loxo pour takk ko far moom mu takk ma, ma daw déclenché ko mboot, mu samp loxo, ma jóg, mu daw sigi, ma sigi, mu tegal ma sees.
Mu nekk sa troisième combat nga daa koy ñàkk kër bi nga ñibbisee.
Non, ma ñibbisee stade moom xaw naa fa yëngal tuuti, mais sama boy ñoo ma defal, nee na ma lii du dara ndax combat bi pare woo. Bu ma pare woon kooku du ma moroomam sax, bàyyi Serigne Touba.
Champion moo la daan nag, Mbagnick Kaïré moom champion la, non ndaanaan la ci wàllu bëre.
Champion la moom, mën na bëre trop, mën na bëre, mën na bëre, loolu moom kenn waranteew ko, mën na bëre trop.
Léegi bi nga fa jógee nga defarwaat après.
Waaw, bu ma fa jógee ma defarwaat. Man moom bu ma la daanee ak bu ma daanoo yëpp, chaque jour man samedi ak dimanche sax dama koy entraînement. Chaque jour maa ngi si li ma war muy entraînement, maa ngi si toog di xaar combat tamit.
Léegi sa combat taxaw na, dégg naa.
Sama combat taxaw na, yàqu na, ñi ngi préparé waa saison bi, ñi ngi suñu entraînement toog di xaar. Bu ñu wooyee ñu dem bëre, bu ñu wooyul tamit ñu dem. Gars yi ñi ngi may doxal ay combat yu bëri, mais instant bi taxawagul. Mais combat boobu tamit bu saison bi tijjee bu ma waaji wooyee ma dem bëre, bu ma wóol tamit ma dem jëlaat beneen avance ma bëre.
Doon nii xale yaa ngi lay seetaan SBT ma xam ne moom mooy télé bi nga xam si ni maanaam xale yu ndaw yëpp foofu la ñu seetaan. Léegi say morom ñoo nekk fii di seetaan, kasi mel ni kan ak kan?
Si adversaire yi bëri na. Caatu Fora maa moom combat la. Caatu Fora maa ngi dégg ñu ne am na combat, xaw ma Alioune Seye, Alioune Seye, Alioune Seye Junior.
Ban? Aliou Seye Junior benn bu Waalo.
Waaw, bi mbay guy gi daanoon yaa ngi koy seetaan. Maa moom combat la, yaa may dégg. Maa kii Lasander ñooy doon dox suñu combat taxawul, maa moom combat la tamit. Li ma am si adversaire dafa bëri trop, bëri na.
Yaa ngi ne Caatu Fora pareegu ma, nga naa ma Aliou Seye Junior, ñu ne déet, waaye ngay wut xoo xam ne maanaam Lassandeer mi nga xam si ni parce que bokkutu ci làmb.
Paala paala.
Waaw.
Mais instant bi xam nga moom moo ma jiitu si làmb, moom moo ma jiitu si làmb, loolu du dara.
Saa yow fi ne nii yow lu nooy rek ngay wër fi ne nii.
Non, du lu nooy, du lu nooy, du lu nooy.
Non ah. Lassandeer kay xam nga lu nooy la.
Lasander kan moo ko mujj a daan?
Kan moo ko mujjee daan? Rëm moo ko mujjee daan.
Waaw, loolu combat la, combat la.
Waaw.
Lasander ñaata combat la bëri?
Bëri na.
Waaw, man ñaata combat la bëri? Trois combat.
Fi ñu daal da ngaa yaakaar ne yow Lassandeer jaarukaay la, da nga fay jaar ñëw.
Du jaarukaay, du jaarukaay. Maa mais maa moom bokkuñu, man xale laa, moom mag la. Moo ko jàppee moo xam, barki Serigne Touba, du làmb sax.
Yow ñeme ngaa lekk avance Lassandeer?
Lasander moo gën a tuuti. Caatu Ngéwél sama adversaire la, moom am na combat.
Caatu Ngéwél combat am taxawul.
Taxawut, maa ngi moom combat la.
Moom moo kan la woon delloo avance.
Waaw, Caatu Ngéwél maa ngi moom combat la. Maa ngi wax promoteur yi bu ñu dégg loolu ñu tëgal ma sama combat maa ngi moom, loolu combat la. Combat maa Caatu Ngéwél ak Caatu Fora, loolu combat yu neex la.
Yaa Caatu Ngéwél. Léegi pourquoi Caatu Fora?
Non, Caatu Fora moom man yàgg naa ko soxla. Am na benn bi sax mu ñëw suñu garage noonu ñu toog di waxtaan. Ma ne ko yow maag yow làmb la, xam nga mu nekk foofu di kii naa maag yow loolu du làmb. Ma ne ko yow foo toj, yow dañ lay tànn ay adversaire rek, barki Yàlla nee naa ko tojoo fenn.
Ay combat yu métti la bëri, ay combat der nga dañ koy tànn adversaire. Non, ay combat der la fi bëri.
Sama booy la daan kii nii Caat, seetaan nga combat ak Caatu Rëbës. Waaw, moog Caat loolu da di combat, xam nga ne
Caatu Rebeuss dafa nooy, Caatu Rebeuss dafa nooy, Caatu Rebeuss di der.
mais bi muy daan Caat, Caat xale la, Caat xale bu ndaw la, moog saay du combat. Caat moo jël rek, mais xamoon naa loolu du combat. Moom daal bu fekkee yaa ngi may dégg yow Caatu Fora, jël ma, man la déranger ñu bëre, ma defal la lu metti, billaahi loolu laa am si lu ma lay wax.
Comme daal daan na sa booy dafa war a ñëw après ngeen leeral ko.
Day leer naññ, dama koy daan billaahi bu neexee Yàlla.
Caatu Fora laa wax, tarkandaa bu xees bi.
Waaye yow man may tarkindaa bu ñuul kooku moo ko jaabee mu xam lépp dëgg la.
Day xeex day bëre.
Du si dara, barke Serigne Touba, du si dara, du si dara.
Da nga wax nii pour bëggal say supporter wala Caatu Fora laa? Non, Caatu Fora laa la wax de, Caatu Fora bi ànd ak Siteu.
Kan mooy Caatu Fora? Man la déranger, déggoo ma de, man la déranger.
Man kay du man ak yow, xool ko wax ak moom.
Déranger yow Caatu Fora, bu ma la jàppee naa la defal lu curu billaahi, ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Mbokk yi bàyyi xel SBT, gis ngeen seen émission Seeti Mbër, dégg ngeen Déranger li mu wax digganteem ak Caatu Fora, mais dafa mel digganteem ak Caatu Fora ñor na ko lool, parce que li Caatu Fora daan ki nga xam si moom moo di Caatu Rebeuss la. Xam naa loolu moo tax mu bëgg koo maanaam kii combat la boo xam ne combat bu neex la. Léegi bu fekkee ne Caatu Fora nangul bëre ak yow, dégg naa nga wax fi léegi Lastandeer, ah bu fekkee Lastandeer nangul bëre yow, dégg naa nga wax fi Alioune Seye Junior. Pourquoi Alioune Seye Junior?
Non, Alioune Seye dama ko yàgg a topp. Xam nga jëf jël, jëf jël laa mas am benn bis maag moom Isaat Iba Mar ma koy dégg. Xam nga jëf jël tukki na, jëf jël dem na, nekkatu fi. Maa moom ma koy dégg, mu ñëw naa ma kii du sa morom. Ma ne ko yow sax bu ma la jàppee yow laa gën a soxla comme jëf jël. Yow ma la jàppee maa yow combat bi du am une minute. Léegi jëf jël nekkatu, moo ko doon jël a part, na ñëw ñu bëre maa ak moom. Man la déranger nekk écurie Thiaroye mbooloo.
Est-ce que xam nga Alioune Seye Junior day xeex day bëre, ndaanaan la ci wàllu bëre.
Xam naa ko bu baax. Combat bi mu bëreeg double, man maa yóbbuwoon double boobu, maay rëbës, maa ko yóbbu double daan ko jël bu yomb, amul sax une minute. Dama ko bëgg a jàpp defal ko lu metti.
Wala combat bi mu jógee digganteem ak Tapha Mbeur moo tax nga ñeme ko?
Non, du loolu, du loolu, du loolu, du Tapha Mbeur sax. Yow sama adversaire ngay tudd, Tapha Mbeur sax mi ngi si biir.
Tapha Mbeur combat am taxaw na digganteem ak Ada Fass.
Am na mook Ada Fass. Ada Fass moom laaj ko kan mooy déranger. Combat kii mbapatu kat yi, xam nga kat yi mooy bi am si Medina si guy gi. Boo demee nga laaj ko kan mooy déranger. Premier jour bi ñu tëgg mbapat bi, premier jour man maa ko jël. Bi may dem sër laa abu, ma ànd ak sama booy, cinq combat laa fa bëre, cinq victoire. Ada Fass mooy si biir. Boo demee nga laaj ko kan mooy déranger.
Léegi à part Alioune Seye Junior, koo ci boole?
Bëri na, bëri na adversaire man bàyyi ma.
Kan ku si mel ni kan?
Bàyyi ma fi kenn, samay moroom ku si ñëw ñu bëre.
Ku si mel ni kan?
Bàyyi ma fi kenn, bëri naa ay adversaire ku si mel ni Nokia.
Xanaa da ngay xaru Nokia benn Nokia Bada Jon.
Nokia bu écrit Bada Jon, nee ko déranger, man la déranger, na ñëw ñu bëre maa ngi moom.
Non, Nokia laa la wax de.
Saa Nokia laa lay wax, xamante nan bu baax maa ngi moom. Nokia bu écrit Bada Jon laa wax, dëkk Réfane.
Xanaa da ngay xaru te nga fay bàyyi Nokia xool fu gën a nooy.
Dëkk Réfane, écrit Bada Jon. Déranger mooy wax ak moom, nee ko na ñëw ñu laale. Ñu ay xale lan si làmb lan nekk, ñun lan la ñuy doyalu nooy? Ay xale yu ndaw lan te làmb lan yaakaar, danoo yàgg si làmb.
Si diggante Nokia bu avance bu ñëwee noo koy def?
Bu avance bi ñëwee ma def si li ma si war a def, bàyyi Serigne Touba billaahi.
Non, Nokia laa wax, damaa bëgg nga jàkkaarloo nga xool ko, nga yóbbante ko ñaari baat wala ñetti baat parce que dama koy jëli.
Nokia yow laay waxal, ma la déranger, ñëwal ñu bëree. Xam nga ma bu baax, xam nga ma, yaa ngi may gis, maa yow xamante nan, maa ak yow làmb ju neex la, dara dàq ko. Ñëwal ñu bëree, yaa may dégg bu baax, xam nga ma nag, doone xamoo ma, tase nan mbapat maa ak yow. Lambaay nga dë, lambaay laa dëkk, nga dëkk Réfane, xamante nan bu baax, foofu sorewul. Ñëwal ñu bëree, ñooy mayante xaalis, yaa ngi may dégg.
Dama ko jëli mu ne ma man sama morom actuellement ne amul benn xale boo xam ne ñeme naa taxaw xeex ak man Nokia.
Nee ko déranger mi ngi nii, lu mu bëgg maa ak moom day neex. Déranger mooy nii.
Jàkkaarloo Nokia xeex ak moom bàccam gerte.
Bàyyi ma fi kenn, man daa xam lan laay bañ, ñaaka bëre. Ndax li ma war maay chaque jour maay sama entraînement, toog jàpp sama njàmbur di xaar. Ma amee combat ànd ak samay mbokk, Yàlla may ñu ndam incha allah.
Mu ngi doon seen émission Seeti Mbër, gis ngeen xale bi ñu invité, ah muy Déranger, bokk ci làmb. Dégg ngeen combat yi nga xam si ne bëri na ko fi, ah am li nga xam ne moom moo di ñaari victoire ak benn défaite. Ñi mu daan ay champion lañ ci wàllu làmb, ku si mel ni Géant bu Waalo, ku si mel ni Géant bu Pikine. Waaye ki nga xam si moom moo ko daan muy Mbagnick Kaïré war na ko mën a daan, ndax làmb la may wax chaque jour garab ci kaw la fekkate. Waaye kooku it champion la, daan la ci wàllu bëri. Waaye dégg ngeen mbapat li nga xam ne moom la fi def, waaye dégg ngeen adversaire yi nga xam ne moom la wax, muy ay làmb yu neex. Diggante ma Caatu Fora làmb dàq ko, diggante ak Lastandeer làmb dàq ko, diggante ma Alioune Seye Junior bu nangoo bëri ak yow, bu dee nangoo man maam nangoo na laa may chance, làmb ju neex la. Waaye dégg ngeen fi xale yi nga xam ne si moom la fi waxaat, ku si mel Nokia Bada Dione nga xam ne foofu maanaam mën naa la mbàccum gerte la. Léegi ñi ngi jëm si cëppaandaw li, am combat boo xam ne amoon na fi coow li bëri, ah Balla parewut, pare na, ah dafa feebar, Bombardier daan ko jël roi des arènes bi, combat bi taxawaat. Noo ñu jàngatalee combat bi?
Non, lamb la, lamb la. Balla Gaye Bombardier combat bu neex la, combat du ko dàq, combat la. Man moom aw ma mbër, wax dëgg Yàlla aw ma benn mbër.
Mais ñoom ñaar làmb la daal, làmb doo ko dàq. Supporteru Balla Gaye yaa ngi nii taxaw, fii ay supporteru Balla Gaye rek a fi nekk, ñi ñëpp ay supporteru Balla Gaye la. Mais man moom wax dëgg Yàlla aw ma mbër. Waaw, man moom sama bopp laay supporter, sama bopp laay faral.
Non, léegi man fu may waxee yow en tant que champion bokk ci làmb, tey ñoom ñaar combat bi, bu fekkee combat bi dafa diire, ñoom ñaar kan la avancé?
Kan la bu combat bi diiree, kan la arrangé? Non, Balla moom, Balla, ndax Bombardier moom mosuma gis mu bëre combat bu yàgg, xanaa si combat am ak Tapha Tine, te combat bi gis nga ne méttee si moom ba mu diiree. Waaw, mais man am naa yaakaar ne combat bi bu diiree, bu yàggee, Balla Gaye la gën a arrangé, mais bu yeexee tamit, bu kiyee, bu gaawee, Bombardier la gën a arrangé, ndax Bombardier moom combat yi mu bëri yëpp day ñëw rek sóobu.
Ñoom ñaar buñ xeexee ci kaw sans jàppante?
Buñ xeexee si kaw, non, Balla moom instant bi mi ngi xeex mais daawul xeex, mais Bombardier moom laa gën a gis combat yi mu bëri yëpp moo ëpp lu mu xeex boobu, moom bagaare na, moom day xeex.
Ñoom ñaar buñ jàppantee, kenn ku nekk jàpp si ngemb morom.
Buñ jàppantee, Balla moo gën, Balla moo daax a jàpp. Balla moom bu dee jàppante rek, mbëri kum si jàppanteel da ngay ñàkk, wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñaar combat bi kan mooy favori?
Kan mooy favori? Non, man moom mënuma wax kan mooy favori moom. Laa supporter Balla Gaye.
Non, dama bëgg nga analyse ñu combat bi, ndax xam nga ñaari mbëri seen qualité bëri, xam ngeen seen maam xam ngeen leen maam bu baax a baax. Ñoom ñaar kan mooy avantage ak ñoom ñaar kan mooy maam, ñoom ñaar kan mooy favori ci combat bi?
Kan mooy favori? Non, Bombardier daanoon na ko, mais taxul mu nekk favori, ndax Balla mi ma gis instant bi moom, li mu andi contre Modou Lo, bu si tegee leneen du neex a daar moom, wax dëgg Yàlla. Li mu andi contre Modou Lo, bu si remplé leneen, gëm naa ne instant bi ay defetam moom fii lay yam, wax dëgg Yàlla. Du sama mbër nag, mais guerrier la quoi.
55 45 wala 50 50?
Non, mën na nekk 50, mën na nekk 50 50, 50 45.
Kon daal su ma la déggee, ñoom ñaar maanaam combat bi 50 50.
Waaw, mën na nekk, ba xam nan xool daal ba xam fu wànnee di mujjee ki bëtam, waaw.
Mu ngi noonu, lamb la joo xam ne Gaston Mbengue moo fa jaar la doon king de l'arène. Wax naa leen moom saa yu ñëwee rek génn foo xam si kenn foogu ko woon, ndax Gris Bordeaux Balla Gaye la taxawaloon, coow li bëri, ah ñu ne combat bi yàqu na, waaye gis ngeen fa mu génnaat, moo gënal amateur yi, moo gënal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa làmb. Kon Dérange ku wax mbër wa rawat na mbër mun a wax ñu koy jàppale. Li ñu mën ci waxtu jeex na. Tey ñi lay jàppale depuis mbapat ba fi nga toll nii ci làmb, damay bañ na ñibbi nga am ma damaa fàtte sama grand bi ak sama boy bi. Jëlee sa temps nga sant gërëm.
Man kay maa ngi sant ñëpp ñëpp, maa ngi commencé fii si kër gi di sant kii sama grand la, barke Seydina wax aw ma fayam, ndax damay toog du ma liggéey, chaque jour day wàcc jël xaalisam di ma jox, barke Serigne Fall, te defalu ma ko lu tax xama muy jël xaalisam di ma jox. Instant bi moom lenn rek lay ñaan ma am combat, mais chaque jour day wàcc di ma jox ay 1000 francs, ay 1500. Di sant suñu waa kër, mënumaa lim ndax bu ma limee damay juum. Aw ma fi kenn xaar ma Yàlla, ñëpp ñëpp samay xarit lan, mosuma seq ak ñoom benn xam benn kii, ñoom ñëpp ñëpp ma bëgg, barke Serigne Touba. Loolu rek laa am si lu ma maa leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen baalu àq nag, xam ma dëkkandoo moom dafa am àq, di leen baalu àq ak lenn loo xaay ma sama am suñu diggante mu nekk lu ñaaw, maa ngi jégalu xam nga di tuub te xam ne àdduna moo mel noonu, di jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di sant xam nga ku si mel ni Ngaala ay Lama, di sant Matar ay Caatu Rëbës, di sant daal, di sant ñëpp, di sant sama yaay xam nga, di sant maire maa ngi koy baal maam Boussa, di ko baalu àq ak Njóoba Xari Gay Gani Anta ay ñoom Baye Jaw ñëpp, maa ngi baalu àq ñëpp daal, mboolem ku nekk si kër ay ñoom maam say xam nga, ndax dëkkandoo moom dafa am àq, maa ngi baalu ñëpp àq, di jéggulu ñëpp xam nga, di sant Souley, sama gaañ la, barki Serigne Touba, maa ngi koy sant bu baax xam nga. Waaw, maa ngi sant sën xam nga, di sant Mara, samay dëkkandoo yëpp, ñëpp ma bëgg, barki Serigne Touba. Man maa bëri problème rek, mais ñoom ñëpp ma bëgg, mais maa ngi tuub daal, di jégalu, di xam ne xam nga mooy loolu daal.
Supporter yi la nga dalee seen xel?
Supporters yi xam nga ñun daal maa ngi samay entraînement toog di xaar, waaw, di leen wax ne nan dalal seen xel, maa ngi si li ma war, maa ngi toog samay tànk xam nga di entraînement, di xaar combat, ñu mobiliser dem stade, Yàlla may ñu ndam incha allah.
Fàttewoo kenn?
Non, xel xam nga mënu, xel day fatu, mënuma di sant ñax jariñu, ñax mooy suñu tête de file, di sant Pambër, ñax moom aw ma fayam, barki Serigne Touba, ndax sama combat bi passé chaque jour da doon dama fay dem mu yëkkati 2000 3000 chaque jour nag, barki Serigne Touba, di ma jox mbër lekkal, ñu dem saal mu may fayal, di ma yóbbu entraînement xam nga. Di sant Fall sunu entraîneur, maa ngi koy sant xam nga, di jégalu, di sant mbëri sam-sam yëpp, mbëri caaro yëpp xam nga, ñoom ñëpp xam nga dañuy jaar fi di ma béggee xam nga, maa ngi leen di sant bu baax, di sant Fall.
Di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, di sant ñaq bu baax, di ko gën a sant, sama gaayal la, barki Yàlla, maa ngi koy sant bu baax.
Mi ngi noonu, li ñu mayoon ci waxtu jeex na bañ àgg ci cappaandaw li. Dérange, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne la li des sa làmb mi ngi sa kanam. Adversaire yi nga fi wax, làmb la joo xam ne amateur yi dégg nañ ko, promoteur yi dégg nañ ko, ay làmb yu neex la. Rawat na ci digganteem ak Caatu Fora. Làmb la joo xam si ni combat derby la, làmb la joo xam ne làmb njarneem la. Waaye dégg ngeen digganteem ak Alioune Seye Junior, làmb ju neex la, bëri na fi digganteem ak Nokia, boobu moo dàqati. Làmb la joo xam ne si yaakaar naa ne bu fekkee ne taxaw na, maam làmb amateur la. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant képp koo xam si ne rek yaa ngi jàppale ki nga xam ne moom moo di Déranger, ndax mbër mu ndaw dafa métti. Di wax ne autorité yi nga xam yéen a nekk fii nga xam ne moom moo di Thiaroye Sam-Sam, ngeen jàppale ko, ndax xale la te bokk na ci làmb te ndaanaan la ci wàllu bëre. Fii fi nga xam ne si moom la ay morom àgg, bu ñu ko jàppalee incha Allah mën na faa àgg, ndax bëre bi am na ko. Nga ne la nga ci yokk?
Maa ngi sant Idiba, waaw, suñu dëkkandoo yi nii, ndax tamit bu ma amee combat dañ siy jàpp, bu ma amee combat dañ siy jàpp bu baax. Maa ngi sant Idiba, di sant Khady Mbeng, maa ngi sant seen waa kër yëpp, ndax sama combat passé dañ si jàpp, barki Serigne Touba, may nan ma xaalis bu bëri. Maa ngi leen di sant. Xam nga, di wax tamit Tafa Gueye Senior, Tafa Gueye 2 bi doon bëree kii nii, bu fekkee mën a jël sama maa moom tamit combat la.
Toro bi xaa may la sens.
Waaw, nee ko na ñëw ñu bëre.
Toro bi xaa laa, toro bi xaa.
Na ñëw ñu bëre, combat bi dafa daw ba làmb ji jeex.
Non, Déranger, yow nak yow lu nooy rek ngay wër, toro bi xaa nekkul lu nooy de.
Barki Serigne Touba, na ñëw ñu bëre, man bàyyi ma fi kenn, man xale la.
Ma jëlee ay mbokkam dañ koo lëng. Gis nga bi ko fi sawaay jëlee, Abou Dias bi nga ko fi jëlee, yaa gis combat bi. Waaw.
Na ñëw ñu bëre ma ak moom. Man maa aay si paa yooyu, ñooñ ba ma leen di seetaan bëreegu ma sax, boobu maa ngi sa daara ja laa nekkoon di leen seetaan ñuy bëre.
Armée ak ni mu dansé, Tafa Gueye 2 benn voyage la ko def. Abou Dias gis nga ba combat bi jeex, mënu ko, sawaay mënu ci moom dara.
Tafa Gueye 2, yaa ngi may dégg, ma la déranger, bu fekkee wóolu nga sa bopp, ñëwul ñu bëre ma ak yow, ma defal la lu neex, bu neexee Yàlla, ñëwul ñu bëre, jëlal avance bi yow Tafa Gueye.
Déggoo espagnol te moom espagnol lay wax. Toro bi xaa ah laa ko ko.
Ñun dégguñu espagnol, ñun ay sénégalais lan. Moom na dem ak waa Espagne, ñun fii lañ dëkk.
Moom espagnol moom kay moom mi ngi noonu, champion la, ndaanaan la.
Nee ko na ñëw ñu bëre. Tafa Gueye, yow laa wax, xaw ma trop bi xaala, xaw ma picca bi xaal, ñëwul ñu bëre. Nga bàyyi sa daw yi, da ngay daw rek. Yaak Abu Ndiasse seetaan naa da ngaa daw ba làmb ji jeex. Man na déranger, nekk écrit Caaroy mbooloo, bu ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Comme moom espagnol lay làkk, yow làkk ko séeréer.
Non, man moom wax dëgg Yàlla séeréer yaay nii, man dégguma séeréer, man moom dégguma séeréer, wax dëgg Yàlla, li ma dégg laa koy wax. Nee ko bu fekkee wóolu na boppam, amagul combat.
Amagul combat, léegi combat am taxaw, corona bi jeex moo tee combat am taxaw, ndax moom day maam làmbam day neex.
Waaw. Maa ngi nii, maa ngi wax promoteur yëpp, di wax Assane Ndiaye Baol Production, ma sama mbokk la, ah, di wax Dieye Dieye ndangal ma la dëkk, sama mbokk la, di wax Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye tamit ñoo bokk benn dëkk, promoteur yëpp samay mbokk lan. Man la déranger, maa ngi dëkk Lambaye, di leen ñaan xam nga nga ñëw.
Production ñu ngi production.
Waaw, di wax ñu ngi idaali tamit fee la dëkk Kër Samba, di leen ñaan, man la seen mbokk déranger, xam nga maa ngi dëkk nekk Caaroy, nekk écrit Caaroy mbooloo, ngeen ñëw jàppale ma, jàppale seen mbokk, seen xarit, ngeen tëgal ko combat. Am naa ay adversaire yu bëri, man ta awma benn adversaire ko la ma tëgal, man pare naa pour bëre ak ñëpp. Waaw, maa ngi ñaan promoteur yëpp ñu ñëw jàpp si, xam nga man la déranger, nekk xale, nekk Caaroy mbooloo, bëgg a bëre, bëre rek mooy sama métier.
Mi ngi noonu, SBT la seen émission seeti mbër, da leen di wax jox dig daje ak beneen champion ci SBT. Jërë ngeen jëf, dégg ngeen li mu fi wax, promoteur yi nga xam ne moom la fi woo ñoom ñëpp, nga xam si ni jàppale xale yi. Ah, kon ay combat yu neex ngi noonu. Sëñ Modou Niang bi nga xam si nag, ah, mi ngi noonu, wax naa ne maanaam mbër yëpp amel nañ ko àllarba, ndax mbër boo fi gis ñi nekk si kaw ba si suuf, kenn ku si nekk sëñ Modou Niang am na fu mu jaar ak yow. Kon sëñ Modou Niang, ah, combat ngi nii, Déranger bii nga xam ne xam nga ko, tëgg nga ko ñaari yoon, te xam nga ne maanaam ba nga ko ñemee ñamaan nga ko, ndax macha Allah saa yu jógee mbooloo mooy topp si ginnaawam. Kon mi ngi noonu, SBT seen émission seeti mbër, jërë ngeen jëf, dig daje ak beneen champion.